Ca mbokk yi, jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki àdduna. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu rek saa su ne nañ leen daan nuyoo fii ci Sénégal Buzz 221. Ni ñu koy defee rek saa su ne, di leen toppal li nga xamante ni tey moo di actualité, waaye di leen dalalal ay ndaanaan. Noonu nag la ñu ko defee, dalal xale bi nga xamante ne ni ma koy waxee nag, heure boo gisee ki nga xamante ni moo di roi des arènes, di Modou Xarañ Lo, moom ngay seen ca wet ga, mu di Cheikhouna Serpent Noir, di ndaanaan nag nekk fi nga xamante ne moo di écurie Rock Énergie. Cheikhouna, maa ngi leen nuyu bu baax di la char.
Maa lay fay, sëñ Laaj, di nuyu waa ahlu làmb yëpp, di nuyu àdduna, di ñaan Covid 19 bi fi nekk, Yàlla na ko suñu borom jële fi. Xam nga, di kontaanaat ci ouverture làmb ji. Xam nga, ñi wax gars yi kontaan nañ trop. Xam nga, di remercier monsieur le ministre. Di ko remercier bu baax a baax encore une fois. Di nuyu sama yaay, di nuyu sama papa. Di nuyu sama waa koñ yëpp, rawatina waa Unité 11, Parcelles 1 ba 26, bàyyiwuma kenn. Waaye di nuyu fi nga xamante ni fi nga ma fekk, muy parking pro automobile. Xam nga, di nuyu ñoom Ibulaay, Papis, tuuti, xam nga. Ñëpp daal, ku lim juum. Waaye maa ngi ziar ñëpp, di nuyu encore une fois tamit ahlu lamb yëpp ah.
En tant que champion, li nga xamante ni tey yaakaar naa ne moom ngeen bëggoon yéen ñëpp, muy mbëri, muy ñu ubbi leen li nga xamante ni moo di làmb ji. Ginnaaw ba ñu ubbee làmb ji, fan ngeen toll ci préparation yéen mbëri?
Ah, ñun moom Yàlla suturaal nañ bu ñun mosuñu teggi suñu tànk. Leen rek lañ doon xaar mooy ñu ne arène bi ubbi nañ ko, te Yàlla def na si jàmm, ubbi nañ ko. Xam nga, boobu léegi bàyyiwuñ, ñu ngi entraîné, lépp lu war ci làmb dañ koy def. Waaw, xëy na ouverture lañ doon xaar, te Yàlla def na ko aussi encore une fois. Ñuy sant Yàlla daal, ñun ci kawam bu baax a baax, xam nga. Di waajal, di ñaan Yàlla saison jàmm ak salaam. Ñu bëri ko ci alhamdulilah rabbil alamin. Xam nga, commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim, terminé ko ci alhamdulilah rabbil alamin.
Macha Allah, loolu am na solo. Comme ni ma ko waxee rek, dañuy ànd ak yéen ci actualité. Actualité bi nag bokk na ci li nga xamante ni mooy face à face bi ñu woote woon ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Keroog nga gunge sa mag, ànd ak moom, yóbbu ko fi nga xamante ni moo di ci face à face bi. Na ngeen waajalee Modou?
Waaw, waajal nañ ko comme ni ñu daan waajalee signature contrat yëpp. Xam nga, demee ak yar ak teggin. Xam nga, mobiliser suñu mbër, ànd ak moom. Xam nga, dem ba foofu, Yàlla antuwul, signature contrat bi mujjul am. Xam nga, tamit ñibbisiwaat nañ ci njëkk ak teraanga, xam nga, toog continuer suñu liggéey. Waaw.
Ñu bëri jàpp ne face à face bi bu yàqoo, ñenn ci waa Pikine bi ñu ma leen dékkee micro dañoo ne ci yéen la yàqoo, ndax heure bi nga xamante ni joxe nañ ko, ñu ñoom ñu ñëw ca yéen, respecté wu leen heure bi.
Waaw, 2006 ba léegi ñu ngi bëri, ñu ngi def signature contrat. Da ngaa mos a dégg ñu ne signature contrat yàqu na ci, waxuma la Modou Lo sax, mais mbër bu dëkk Parcelle, waaw, mosula koo gis. Waaw, donc ñun nag maanaam ay dañoo am kilifa, dañoo am jiit, te ñun du ñu demee suñu maanaam suñu fougue de jeunesse, ñu duñu demee loolu. Ñun dañu teg ci yoon rek, ne ñu def leen lii ñu def, bàyyi leen lii ñu bàyyi. Bi ñu dem signature contrat bi aussi, dem nañ, jug nañ ci jàmm, moo ñu taxoon a jug. Dem nañ bay benn moment ñu ne ñu carrément kat, xam nga, signature bi amul sécurité. Te yaakaar naa lu amul sécurité, te ñu yor li nga xamante ni mi ngi toll ni ñu ne titre roi des arènes. Kon du ñu jël risque boobu di dem foo xamante ni amul sécurité. Xam nga, loolu kenn du ko def, ça ne se fait pas. Loolu moo waral, xam nga, ñu ëmbaat ñu àndaloon, wàññeekuwaat, ñibbisi si jàmm. Rien de plus.
Retard boobu loolu moo ko waral, waaye waa Pikine de gisewuñu ko noonu. Ñoom dañoo jàpp ni kii di Modou dafa tàppet ki nga xamante ni moo di Ama, moo tax yegsiwul ci signature.
Ay, ñoom ñuy wax loolu, ñoom ñoo la gën a xàmmee ragal saa yi. Xam nga, nit moom maanaam boo jàppee, boo xoolee nit rek jàpp, maanaam tuddee ko tapet, amaana yow sa bopp yaay tapet. Ndax Modou kenn xamee ko ragal ci àdduna. Xëy na boo waxee loolu, ndeysaan, yaa ngi bëgg sa mbër lu ko neex, wala yaa ngi jëm a dalal sa xelu mbër. Wallahi, affaire bi nekkul foofu. Modou bu tapetoon du egsi fu mu egsi. Loolu beneen affaire la. Ñoom seen jëmmi bopp, xam nga, ñoom lépp lu yàqu seen côté la yàqoo, ndax ñoom noonu lañ mel, ñoom bindoo noonu.
Ci naka?
Ci lépp, ci yàq, ci wax bu ñaaw, xam nga, ci loo xamante ni naka sulu noonu la ci làmb. Tey ouverture saison, ñu ne prix dip signature contrat am. Ñu ne tey signature contrat bi am na coow, am na bruit, te ñu ngi soog a ubbi saison bi. 2 ans kenn bëriwul. Xanaa booy dem signature contrat sax nga mën a ànd ak sa xel, xam nga, nekk kilifa. Ndax fi saa yi loo fi def woon doo ko defaat. Làmb kese la. Nañ ñëw ëmb seen mbër, ñu ñëw def signature contrat, nit ñi ñibbi, te xam ne làmb ja moom ak Modou la ci digg géew bi. Papa du dugg, yaay du dugg, keneen du dugg. Mooy loolu quoi. Mais pas ay kii tàppe dawal na ñu dépassé nañ fi ñu ragalee ci àdduna. Waxuma la Modou sax, mais ñi nekk ci ginnaaw Modou rek, xale yu soog a juddu dëkk Parcelles sax dañoo dépassé fu ñu ragalee. Waxuma la ak gaynde gi. Mooy loolu.
Démb seetaan nga Jules Balde?
Jules Balde, wax, seetaan naa ko tuuti rek. Waaw.
Dégg nga ay kàddoom?
Ah, dégg naa ay kàddoom. Ah, moom ay kàddoom rafetlu ma ko.
Maanaam c'est la première fois sax moom ma di ko seetaan quoi, di ko déglu, ndax nit da ngay nekk nit. Boo nekkee ci làmb ba génn ci làmb, war a gunge ki nga xamante ni nga ni sa rakk la, mais boo koy gunge da nga koy teg ci piste yu baax, xamal ko nii ak nii la war a defee, nii ak nii la war a doxalee. Xam nga di ko sax nit da ngay waxtaan ak moom ba ci conseil, di ko conseiller pour mu jéem a xam fu muy teg tànkam ak nu muy defee. Mais Jules Baldé mënul conseiller kenn, mënul wax ci kenn dara, ndax wayul. Xam nga nit ko wayul moom, boo ko dee déglu da ngay dem ba bëgg mel ni moom. Moom ni mu toll rek noonu la waxee, loolu kese la.
Est-ce que nekkul tamit day wax pour déstabiliser ki nga xamante tamit mooy seen mbër aussi?
Ñun dara mënuñoo déstabiliser ci àdduna. Suñu borom rek ñoo moo ñu mën a déstabiliser. Saa ay mënta weesu bàyyi dee na, te bu bàyyi deewee sax dañ koy muñ. Xoraat la nekk suñu kanam. Kon déstabiliser mënul am foofu. Nañ waajal rek. Affaire moom lu ci mënti am, waajal rek incha Allah ba bis ba.
Lenn lañ teg seen bët te gëm ko mooy bu arbitre génnee ci diggante Modou ak Ama, Ama day attaqué Modou, bëreek moom. Modou ñeme na taxaw xaar Ama wala mu taxaw xeex ak Ama?
Ah, Modou. Ba xam ñeme na taxaw xeex ak Ama wala ñeme na taxaw xaar Ama. Ah, loolu wax ju yàqu la. Loolu boo koy wax saa yi, loolu wax ju yàqu la sax. Modou ku ko mos a xam ci àdduna da nga koy xamee bëre, xeex. Ama bu mambee ñëw, loolu moom loolu mëninam la, loolu la mënee waaye na ñëw.
Man li ma jaaxal ci làmb ji, parce que dafa mel ni waa Pikine ñoo gën a am, ñoo gën a yanu làmb ji. Waa Parcelles da ngeen sedd trop. Nu mu demee nii fugu ak waaw jaaxal na ma daal seen seddaay bi.
Saa yi ñun amul woon am, maanaam amatul lu ñu prouvé ci làmb. Lépp lu ñu waroon ci làmb def nañ ko 2006 ba 2021.
Mais da ngeen di soogee am couronne nag, di ko soogee teg.
Ñuy soog a am couronne, dañuy soogee teg, te incha Allah ci kàttanu Yàlla couronne day dugg sa Parcelle ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, te incha Allah noonu lay demee. Loolu nit munu ci dara, Yàlla rek a ci mën dara. Te Yàlla dañuy ñaan dinañ teg couronne bi, bëre ko, duma ko, daan ko, ñibbisiwaat ak couronne bi. Ñoom nañuy wax rek, yow nañuy wax rek.
Nee nañ di ngeen fay bor bi.
Ban bor?
Ah.
Ban bor?
Waaw, da ngeen amee waa Pikine bor moom. Bor boobu.
Kan la bor bi? Ci kan la?
Ñaari yoon yi ngeen daan Eumeu Sène ak moom, benn yoon benn ko daan ci mbapat.
Ñaari yoon daan Eumeu Sène ak moom biñ ko daan ci mbapat, moom dañoo bëree ak moom daan ko. Moom na bàyyi Eumeu Sène, moom bor boobu muy fayul Eumeu Sène, moom maanaam gëmu ko sax, gëmu ko, egsi ko lu toll ni si catuwee ay day mbubu Eumeu Sène rek. Eumeu Sène sa waay, xoolal, maanaam mbër laa lay wax de, kooku du nitu dara, day wax lu ko neex, gëmul sax Eumeu Sène boobu mu dëkkal, gëmu ko. Mooy loolu bu ñu tax a wax quoi, moom ci boppam bu ma tax a wax, moom xam na.
Daa am loo xam biir Pikine.
Dégg nga, ma waxuma la biir Pikine de, fi muy ordre biir Pikine sax, fi muy serloo sax. Waaw, moom ci boppam fi muy serloo ak fi nga xamante ne ni saa yi bu mu tax a wax quoi, moom na gérer lu muy gérer, na yaru. Fi mu nekk ni yaru rek ko arrangé, leen arrangé ko rudul yaru.
Nee na xale màgg na, démb daa ñëw yëngal ga ngeen ruux.
Xale màgg na, Ama Baldé.
Seetaan nga vidéo bi.
Benn affaire ngay dégg. Amadou Baldé maanaam man gisuma fitam, man Cheikhouna.
Ñim fi daan ñëpp.
Barki Cheikhou Tidiane gisuma fitam. Man su ma koy wax moom xam na li ma ko wax.
Ama da dugg Parcelle daan Papa Sow, daan Tapha Tine, ñoo ñëpp mu daan leen, nga naan gisoo fitam.
Waaw, Tapha Tine, waaw, Tapha Tine yomb naa daan. Papa Sow sax moo gën a naqaree daan Tapha Tine. Xam nga loolu la quoi, làmb la. Ñi mu waroon daan daan na leen, Yàlla may na ko ci ndam.
Lan moo tax gisoo fitu Ama yow en tant que mbër?
Ama tapet la, buxat la, wallahi. Ñun Yàlla ma lu ma ñaan Yàlla ak yonent bi, Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba keroog jouru combat ba. Ci ngay xam billaay wallahi yoo dina ko jëfuñ ko fogeewul, incha Allah ci kàttanu Yàlla.
Tey ñu bëri mënuñoo ndangu ni ci waa supporteru Ama yi ak ñenn ci amateuru lamb yi ni Modou moo dàq xeex Ama, donte ne Modou doon na fi ay nit ñu daanu, mais dañoo jël xeexu Ama teg ko ci combat am ak Malick Niang ak yeneen combat yi mu xeex. Modou ak Ama, ku dàq xeex, Serpent?
Ah, ñun moom saa yi dañuy bëri di xeex, ñun bàyyiwuñ dara, ñun bàyyiwuñ dara. Bu dee xeex xeex rek laa la wax. Maanaam gis nga bu ñu leen tëjoon ci benn cercle, muré ko, def ci ay grillage, bàyyi fa pelle, bàyyi fa pic, ne ku maanaam ku mën sa mën rayal suul génn. Wallahi 10 combat Modou suul 10 Ama Baldé. 10 combat laa la wax musul 10 Ama Baldé. Ama Baldé tapet la. Dem signature contrat dafa jar yóbbu ay saay, mooy loolu. Sen TV bu ndaw bi, quatre personnes lañ la may. Wóolu nga sa bopp, am nga fit kaay, mais moom ci boppam moo amul, maanaam amul fitu jàkkaarloog Modou.
Bi mais moom ak Modou kese. Wallahi mu lem ba mu ron toog ci.
Bu ñemewul jàkkaaroog Modou, dina ñëw 21h30 toog xaar ba 23h, ngeen ne dafa ragal Modou.
Léegi 21h30 nga ñëw toog ba pare, léegi si ñi nga àndal di perturber, di def loo xam ne bokkul ci làmb, bokkul ci signature, kenn rafetlu ko. Xam nga ne kon kooku ñëwoo pour defar.
Tamit démentir nañ parce que nee nañ coow li jógewul si ñoom, ñoom it defuñu lenn loo xamante ne tamit war nañ leen ci mën a.
Maanaam ñoom lu ñu doon def moo gën a salte. Di arnaque ay jëfu jàmbur ci mbedd bi, di def yoo xamante naka sul noonu la. Loolu nan la signature di eggee? Mais gendarme yi kon la moo tax kon mu ñuy ñëw dina attaquer ñoom, mu di xeex ak ñoom, mais ñun fu ñu taxaw lañ taxaw. Moom ba mu yëgee ni booy bi ñibbi nañ, ci la daw dem ñibbi parce que amul fit bi. Saa yi gis nga booy dee ci àll na la gaynde rey. Leer laa la wax nag, te ñun gaynde ñuy faat. Waa kay.
Mystiquement pare ngeen? Keroog Ama dafa ñëw ak lu am doole ci mystique.
Waaw, xëy na moom foofu la ko teg, mais ñun ñoo ngi entraîné, lu ñu war ñu ngi koy def. Moom na dem rek, na toog fépp dem. Waaw, fi mu ko teg du foofu. Déedéet.
Ban message ngay lancé si li nga xamante ne tamit aussi ñu ngi koy xeex ci làmb ji, di ko xeex ci combat yëpp, mu di non violence bi nga xamante ne yàgg nañ ko xeex ci làmb?
Non violence daal, non à la violence la gars yi woote. Parce que bëri woon na. Ñu bëri bëggoon nañ saa yi làmb ji ubbi si jàmm. 2 ans nga toog ko bëri wuloo ko. Tey xam nga am na mbër yu bëri yoo xamante ne nattu dal na leen. Ku ci mel ni Bébé Diène, di ko ñaanal Yàlla, xam nga fi mu nekk mu jugee fa. Tey lépp tardement la, tardement ci làmb la. Xam nga Bébé Saloum aussi la même chose. Kon tey ñoom ñoo war a xool loolu noonu ñoo xamante ne lii kat saa waay day yàq làmb isam la. Ñu génnee loolu teg ko nële. Mais imagine toi ngay ñëw àndaale ay mel ni kuy bëre ji. Man daal maa ngi ñaan Yàlla, xam nga, Yàlla na Yàlla, Yàlla ñu Yàlla dimbali sax, gën ñu yokku xel, xam nga, ba ñu mën a ëmb suñu mbër si jàmm ak salaam, bañ a xeex, bañ a xuloo, bañ kenn ku ñuy jàmbaaraamu tuuma naan kat waa kër Modou Lo yi ñoo def lii wala ñoo def laa. Comme ça ñoom nag noonu lañ bindoo. Dañ leen bàyyi noonu rek parce que matuñu. Ñoom ak seen nag boobu ñu yeew, maanaam nag bi sax moo leen tane. Mooy loolu quoi.
Yaa ngi rubé nag waa Kër Fallaye nag, yaa ngi rubé waa Pikine de. Waa Pikine fu mu nekk nii dañ leen a mere, nga nga leen si dolli lii, Cheikhouna.
Chaque jour man la bàyyil di wax waa kër Fallaye, neel waa kër Diakha Balde. Man du ma wax ay Fallaye Balde, ñoom ñoo xam Fallaye, ñun Diakha Balde laa xam. Waaw, mooy loolu, ñooñu duñu dara. Sa waay li ma la wax, sama waxu démb mooy sama waxu tey. Ñun xoolal, amuñu lu ñuy reculer ci àdduna. Gis nga bu dee taxawee dañuy dee, dee benn yoon la. Mais tey mënoo tëb tëb rek sa waay mu mooy loolu quoi. Nañ màgg tuuti. Waaw, làmb du guerre. Yàgg yàgg xam nga Modou ak Ama Baldé ñoo des ci diggante ci diggéew bi, te bu boobaa xam nga lu waaye doon jaay dina lamb.
Ngay wax lan fans yi ak supporters yi rek laataa ñu tëj?
Ah, comme d'habitude, ah. Di woo waa Parcelles yëpp 1 ba 26, bàyyiwuñ kenn. Xam nga di tam wax tamit waa équipe Rock Énergie. Na gars yi booloo doon benn, xam nga, di xàccandoo, di dóorandoo. Xam nga Modou la fi Yàlla teg. Modou la ñu Yàlla booleel. Nañ ko gunge dem ak moom si jàmm. Ci lépp nit bul xaar kenn ku la woo ci loo xamante ni isam la kenn ëppale wu la ci. Nit ki doo xaar ñu lay woo ci dara. Kon gars yi nag ci gars yëpp jàpp, xam nga, gunge suñu mbër. Ñu entraîné lu ñu entraîné, préparé lu ñu préparé, dem làmb ji, incha Allah Yàlla may ñu ndam, ñu indiwaat suñu couronne bi Parcelle. Loolu daal la ñuy ñaan, wasalaam.
Loo tàggatoo waa Pikine?
Waa Pikine aw ma dara lu ma leen wax lu rendez-vous, ah, te ñu jéem a yaraat seen bopp. Comme ça ñoom ay mag yoo xamante ne saa amuñu bopp lañ. Ñu jéem a yaraat seen bopp quoi. Ñu jéem a encadré seen boy moo gën.
Jaajëf mbokk yi, noonu lañ ko defalee woon rek, àndal xale bi nga xamante ne ni ma koy waxee rek, bu Modou taxawee rek mooy taxaw ca ndeyjoor be diriger la nga xamante ni tey moo di tuus bi, waaye di doom ci ki nga xamante ni moo di Alaaji Njuga Ja. Baayam nag doonoon ndaanaan ci làmb, doonoon champion. Kon bu bëree rek li ñu naan doomi mbër jàngil bëre, looloo ko dal ci làmb. Noonee nag la ñu ko dalalee, fas yéene woon waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moo di actualité doxoon ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Mbokk yi di kontaan bu baax.
Waaw, mooy xam nga am ñoo xam ne dañu fàttee gërëm quoi, ñoo xam ne dañ lay jàppale. Xam nga ku ci mel ni Daouda Mbow depuis France, Moussa, xam nga, Pape Aliou Ndiaye, Cheikh Kouyaté ak jabaram, xam nga, di sant tamit waa Parcelles yëpp, tamit encore une fois di sant sama yaay, di sant sama papa. Ak ñi nga xamante ne ñooy ñoom laay nekkal fii parking bi, ak kenn ki nga xamante ne kenn la ci man. Mooy El Hadj Sylla, yal na ko Yàlla suñu borom defal jàmm encore une fois quoi. Wa salaam.
Wasalaam mbokk yi, di kontaan bu baax, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.